Wax tuuti rek ci dunduk sëriñ bi. Sëriñ bi nag, ci nuñ ko xamee ci fii ci Sénégal la fekk baax. Ginnaaw bi mu fi fekkee baax itam, mu bokk ci askan wu tedd woo xam ne yàgg nañ leen a xam ci xam-xam ak jikko ju tedd. Waaye juróom di sëñ Moor Jóob Njekk, moom itam di doom ci sëñ Ahmadou Nuuru Jóob, ñu gën koo xam ci sëñ Manaar, nga xam ne bokkoon na ci nosuk Cheikh na Ahmadul Xadim ga, bokkoon ci cheikh yi nga xam ne sëriñ bi cheikhanoon na leen. Kon rek ci aada ji nii rek ñu xam ne kon ci nosuk sëriñ bi ci boppam la bokk. Ginnaaw bi mu ci bokkee nag, sëriñ bi jàng na alxuraan fële ca daaray sëñ Mor Mbay Siise bu Jurbel. Alxuraanam ba alxuraanam rafet fa. Bi alxuraanam rafetee itam, wéyal na am njàngam ca daara ju sëñ Mamad Lamine Diop, sëñ Mamad Dem bu Jurbel, jàng fa ba jàngam mat. Ginnaaw gi ci la tuxu ci institut islamique bu Serigne Cheikh Gaynde Fatma ba am fa lijaasam. Ginnaaw ba mu fa jógee itam nag, ci la tukki yaatali am njàngam, dem fële ca Égypte, ci université bu mag boobu ñu xam muy Al Azhar, wéyal fa ab njàngam, suivre fa itam benn section boo xam ne ñëpp dégg nañ ko ci waxtaanam, te mooy al usulu diin xisma aqida, xisma al aqida wal falsafa, te mooy science de la religion, département théologie et philosophie. Fa la suivre am njàngam ba xam-xamam màcc ca, mu am ci lijaasam, daal di ñibbisiwaat nag ci réew mi, fas yéenee jëriñ rek mbindeef yi, fas yéenee jëriñ nit ñi ci xam-xam boobu nga xam ne demoon na sàkku ji ko. Ginnaaw loolu itam nag, sëriñ bi bokk na wala participer na ci ay conférences internationales yu bari, ay symposium yu bari fële ca Égypte, ca Mauritanie, waaye itam ci Sénégal. Waaye itam nag ñu gën koo xam rek ci njàngaleem ak yaatalam njàngaleem ci alxidma, nga xam ne bu ñu ci duggee dinañ xam ne Yàlla def na ne moo ko njëkk a théoriser. Ginnaaw ba nga xamee ne wér na ne sëriñ bi dundoon na ko, yaroon ci gaayam ña, waaye théorie bi moom moo ko njëkk a théoriser. Sëriñ bi nag, ginnaaw bu ñu waxee ci domaine scientifique bii nga xam ne yaatu na, ku ne xam ne ne kon boo xoolee ñaari da ngay xam ne dafa boole ñaar, te mooy science scientifique, il est doublé d'être scientifique, waaye itam nag ab suufi la, ndax boo xoolee ca lam jàng, ca lam taxasus, dina leeral xam-xamam, dina leeral itam fànn yi nga xam ne ci la spécialisé wu. Waaye ginnaaw bi sëriñ bi melee noonu itam ci xam-xam, yemul ci loolu, ndax depuis ba mu nekkee ca daara ja, dafa doxiinu mag ñi da ko mosoon a da ko mos di saf, mos ko di neex itam, mu daan topp seen mbóor, di jéem a dox itam ca yoon wañ newoon. Ci démarche boobu nga xam ne ci la nekkoon nag, moo tax sëriñ bi bi mu ñibbisee ngir dekkal njàngaleem sëriñ bi, waaye fiir gim ci fiir, fiir gim fiir ci ndono gi nga xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko fi, bañ mu raaf, ci la dekkalaat daaray tarbiya yi nga xam ne sëriñ bi dekkaloon na ko ci lu ñu xam, ci ni ñu ko jàngee. Dekkal ko nag ci di tarbiya ci taxoo ak takkoowu. Taxoo mooy maanaam ña nga xam ne da leen di tarbiya te ñuy taxoog moom ca daara ja, ñu koy gis di taxoog moom. Waaye itam takkoowu mooy ñi nga xam ne dañuy nekk fañ ne, sëriñ bi di leen tarbiya ci jàng alxuraan, ci liggéey, te mooy xidma gi nga xam ne dinañ ci dugg, waaye itam ci turu Yàlla. Kon nga xam ne kon ab sëriñ la, ab yarkat la, sëriñ la boo xam ne day tarbiya di tarxiya, comme ni ko daan sëñ Saam di leeralee ca kasetam ya. Sëriñ buy dimbale ndaw ñi, di leen taxaleeg tax-tax yeeg bon bonu àdduna yi, di leen maraleeg seen borom, waaye itam di leen jegeleeg seen borom. Ginnaaw nag sëriñ bi bi mu melee noonu nag, ñu ñëw ci li nga xam ne moo jublu ci thème bi, ngir xam ne waxtu wi taxul mu yaatu. Li nga xam ne moo jëm ci thème bi nag, comme ni ma ko junjee ci njëlbeen gi, xidma dafa nekk loo xam ne sëriñ bi da koo dund. Te boo xoolee ci taalif yi nga xam ne taalif na ko te mu bari lool, lu mel ni atarbiyatu ruuxiya inda Cheikh al Xadim, day leeral rek dimension spirituelle bu sëñ bi.
Waaye itam al umdatu fi nazariyatil xidma al aliyat wal mahawir al idéologie al badila, te mooy la grande référence sur la théorie du xidma, la grande référence sur la théorie du xidma, axe idéologique alternatif. Nga xam ne kon day leeral rek delluwaay bi nga xam ne am na ko ci alxidma, te mooy ne day junju théorie gi mu ko njëkk a théoriser, waaye wane ne lim ci bind nii te muy théorie bi mooy delluwaay bi ci xidma. Ndax boo demee ci al umda bi nga xam ne mooy laytaayu jotaay bi, sëriñ bi mi ngi ciy leeral ne kat boo xoolee alxidma mooy ci côté pratique, mooy li nga xam ne sëriñ bi nekkoon na ci, maanaam la sëñ bi daan dund wala mu daa ci yar gaañi wala mu bind ko. Mu ne nag leeral ci ne boo demee ba nga xam ne sëriñ bi lam dund ak lam yar gaayeeg lam bind wuutee na, kon demal seet lam bind, ndax lam bind day dëppoog lam yar gaañi. Waaye la muy dund nag mën naa am xusuusiya, mën naa am ay jagle yoo xam ne suñu borom dina ko ci defal, kon deesu ko ci topp. Kon nga xam ne théorie bi leer na ci côté pratique, waaye itam leeral na ci biir téere bi xidma comme jëf. Nga xam ne leeral ci ne maanaam xidma baatu arab bi ci boppam jëf la muy tekki, xidma gi mënu koo fi, maanaam xidma arab, baatu arab bi mënu koo firi dëgg. Ndax boo jëlee baatu jëf mooy action wala bépp yëngu boo xam ne waa ji mu ngi koy def, te bi mu koy def ñaari mbir moo koy laytaay. Bu ci njëkk mooy alhimma, te mooy yitte ju kawe, waaye ñaareel ba itam nag mooy al irada, te mooy volonté. Nga xam ne ñaar yooyu bu dajee nag jëf ji day neex ci waa ji. Boo demee ci définition bi mu ko leeral ci philosophie, nga xam ne xëy na loolu dañ koy laal tuuti rek daal di koy bàyyi nag mu yaatal dëppale ko jotaay bi. Sëriñ bi dafa wax ne xidmakat mooy bépp yëngu boo xam ne waa ji da koy def te jublu ci dialogue ak monde bi, waaye dialogue ak àdduna bi. Waaye bi muy dialogue nag la mu ca jublu, objectif am mooy sant Yàlla. Sant Yàlla ci lan? Sant Yàlla ci def gi mu ko def muy xaadimam, muy xaadimam ci domaine ba mu mën a doon, moo xam médecin la, moo xam ab pharmacien la, moo xam ak lu mën a doon rek, domaine ba nga xam ne fa la fa Yàlla féetale, jubluwaayam mooy sant ca Yàlla. Kon nag xam naa ñu bañ a yaatal rek ci thème bi, daa di taataan rek kàddu sëñ bi te fas yéene koo dox jëfee ji nag ginnaaw bu ko leeralee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaqu yaa maliki lifta wahab liya warsuqni bi kunil aana dayqi asil ajalan bil bishri ma maladin hatta uqima li diinillahi arkana yasiru jo'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wa tudib li sama iskana kasama wal aradi wal hawa bila musharikin li yarut mashkubana ajib wa salli bi salimin ala sanadi Muhammadin wa tahbi li faiqin bara. Salaamun ala mursalin walhamdulillahi amin amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di siyaare yéen waa daayira bi ci dalal gi ngeen ma dalal, ngeen ñu waxtaanee lu am solo, xidma, théorie bu ñuy wax xidma. Xam naa sama bagage yu bari yi ma andi nii daa bëgg waxtaan wi xam-xamee, ndax jàpp naa ne kat yéen ay jàngkat ngeen. Waaw, loolu laa jàpp, moo tax damaa jàpp ne yéen ay jàngkat ngeen, da ngeen di xóotal xóotal. Noonu nag suñ réew mi nag moom dañoo noppal lool, kenn du xóotal dara de moom, da ngay firi rek nangam xar kar kar, waaye kenn du jéem a xóotal de moom. Man nag damaa bokk ci ñi Yàlla nattu xóotal. Sama maam Aminta Jóob tawab sëñ Mor Joor damaa yaroon ci Moustapha luy nangam may tekk, mu ne ma lum wundu laa wax, lum wundu. Baat bi yaakaar naa ñu bari ci gone yi xamuñu ko ñoom. Wundu dëgg dëgg lu mu doon lay wax, dëgg dëgg lu mu doon. Nga xam ne day mel ne linguistique moom ci moom laa ko jëlee, linguistique. Waaw, lan mooy dëgg dëgg mbir ma? Moo tax man danaay wax sama jigéen ñi ndi leen bul ma woo boo te waxu yitte, boo ma woowee sama léppay déglu, damay sonn. Soo waxul dara nag day metti, damay perte énergie. Waaw, man damay diglu metti, damay jàngat bu metti, damay wax ne li texte yi waxut laa gën a yittewoo ci li mu wax. Texte yi li xam leer na moom, waaye li mu waxut lu tax waxu ko, Loolu ma gën a yitteel su ma dee gëstu. Waaw, loolu kon ay mécanisme la yu am solo ci ab gëstukat. Benn bokkum séeréer ñoo ne fan yii ne xaw ma day def teesam ci linguistique. Ma di ko laaj waaw luy roog seen c'est-à-dire nu ñuy tudde Yàlla, mu ne ma roog seen. Ma ne ko dee du seen de, sen la, sen seen aw sant la, sen mooy lu kawe, roog lu nëbbu. Ma ne ko léegi Yàlla nag, mu ne ma Yàlla. Ma ne ko Yàlla séeréer la de, mi ngi jóge ci Yàlla. Séeréer day woyofal, wolof di dëgëral. Yàlla Yàlla mel ne njuni njuni fukki njuni, wolof ne 10,000. Wolof day dëgëral, séeréer di woyofal. Ma ne ko waaw yow, ma ne ko léegi yow yaa ngi def ab thèse te yow déggoo séeréer, kon yow xam nga sëñ bi yooyu thèse moom daanaka amu njëriñ nag, thèse boo xam ne du indi lu yees. Yaakaar naa yéen nag moom Yàlla bu ngeen ci bokkati sëñ bi bind rek noonu teg gaa yi di xool, loolu amu njëriñ moom. Ah, xam-xam nee naa benn xale, ma ne ko thèse da ngay am bac amoon problématique bu la galenoo. Problématique mooy lëj lëj, du benn lëj de, lëj mooy lu muskila moom, lëj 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 lëj, loolu mooy problématique. Nga am ko ci benn tombo ci xam-xam, nga dem tax la nga orienté wu barab sàngam, ndax ne mën naa am danaa ci mën a lijjanti sama lëj lëj ba. Nga dem fa di ko topp bay def tees ne kon naa ci bind ndax lijjanti lëj lëj ba. Thèse, antithèse, synthèse, kooku mooy xam-xam de. Waaye da ngay dem di wër fu ne nag bind dara, bind daal dara, yow bind dara rek mu jeex, daal di kii ñibbi, xanaa wutub liggéey mu jeex. Kooku yow doo bokk ci ñu histoire di tudd yow. Histoire amul sag jot ndax waxu dara. Waaw, te nag dund ba dem ba sàq histoire fàtte la, dara jër ko seen biir. Waaye nag xaw da ngay xaw a dee de moom. Ku bëgg histoire tudd la da ngay xaw a dee. Ku xawta dee moom neex naqari histoire du tudd. Xam nga histoire du wax Góora Njaay dàq lekk ceeb, su ko dégg fa ñu ko bindee. Alors loolu si histoire amu jot ga di Góora Njaay kenn na lekk ba sonn moo xam kenn du ko tudd moom. Maanaam jàmbaar yi tudd jàmbaar. Foofu koy lu am solo la, maa ngi leen koy dénk. Am na ay gone yu ñëw ci man di def thèse, ma leen ciy dimbale. Wax dëgg Yàlla day amul solo de, solo de am. Waaw, benn thèse bu ñu ma mës a andil projet thèse ma di may jàppale kooka, gis ca sama bopp xaw ma ko, yu jóge fii ci Anta Diop to ci adee kat moom Gaston Bessé la, ci Anta Diop laa man samay gone man ci Anta Diop la ñu jógee di ñëw ci man. Xaw ma nag yéen kon yéen atmosphère bi ne fii xaw ma ko, waaye kon xidma lañ bëgg a waxtaane. Xidma dama cee bëgg a def tuuti ak feedback lay def ci taarix bi, histoire bi. Xam nga ku ne xam na ne boo ne cogito ergo sum, ku jàng Descartes wax ju rëy la xanaa de, ju yaatoo yaatoo yaatoo, donte ne man rëyut ci man, ju rëy rëy la ci gaa yi les Descartesiens yi, ñoom dañ koo gëm, cogito ergo sum. Nga xam ne kon am na taarix, phénoménologie am na taarix ca Auxerre la. Yooyu kon moom baat yi dafa am taarix. Faaw kon ñu wax ci tuuti soog a dem ci lan mooy baat bi. Ba am na it yu bokkut, am na terme, am na concept, am na moom baat bi noonu rek ca dictionnaire ba bu làkk wa mooy moo la ba ci yàgg mu doon ab terme ci xam-xam sàngam, doon ab lan lu ma waxati mafhum concept. Concept ak terme bokkuñu. Terme moom ay droit ak yooyu ak science ñoom ñoo jëfandikoo ay terme, ndax ñoom seen wax ji dafa ñëpp a koy bokk ñu ko déggee. Bu dee nag ci science humaine lu mel ne ay anthropologie, lu mel ne falsafa, xeet yu mel noonu, Loolu concept ñoom la ñuy jëfandikoo. Concept moom moo gën a lëj. Je pense donc je suis ca cogito ergo sum, loolu kii la, loolu concept la. Nga xam ne Descartes dëgg boo ko bëggee xam foofu ngay dugg. Soo bëggee xam Husserl, phénoménologie yaa ngay dem. Yu baree bari daal. Darsine ca Heidegger, soo bëggee xam Heidegger mooy kan, Darsine moom ngay dem. Yu baree bari. Kon it xidma kon xam nga am na taarix. La ca jiitu mooy baat bi lu mu doon ta xidma, ndax mooy travail? Du travail de sëñ bi, kooku dëng na. Xidma du firi travail, déedéet. Liggéey du firi liggéey de. Lu yomb rek. Baay Faal bi li muy def ni ca tool ya nangam nangam ba sonn, loolu bu doon travail day dem defi leneen ami milliard wala lim sonn ca tool ya su ko defoon ca marché ba ami million xanaa de wala. Kon loolu kon travail mooy loo xam ne boo noppee danga cay am dara lu teew. Mi ngi mel ne danaa koy misaal objet d'art ak jëfandikukaay rek. As toq lawbe bi dafa yett ñaari toq. Toq bii mu ne mi ngi koy jaay 300, Fatou Ndiaye koy dugal ci waañ wa. Bii mu ne ma ngi koy jaay 3000, dañ koy teg ci exposé ko ci ab saal. Ñu ne waaw, luy différence bi rek? Mu ne waaw, bi may teg ci saal bi li muy wane mooy nekkat tuq li muy symboliser dëgg mooy ku bëgg a dund danga dem ci tool ya liggéey, travail. Tuq si travail lay wax ne mun na ñàkk ku bëgg a dund. Loolu kon moom bokkut ak tuq si xamee dañ koy yóbbu rek ca maanaam waañ wa kumba di ca dëbb laaj wala soble ko. Loolu moom lu simple la. Loolu mooy baat fii nag moom concept la. Xidma léegi kon jëf la. Jëf mooy baat boo xam ne li muy firi mooy li ngay def da nga koo def ngir pëstéef, daa am sa pas-pas boo bëgg a wane. Kooku la ñuy wax jëf. Jëf soo bëggee andi aw lay, loolu moom fu ñu ko teg, ñu ne waaw, a taklif ca fiq, a taklif ma ñaa ngi koy firee togg jëf. Lu tax waxuñu togg liggéey? Ñu déet, maanaam li ngay jaamu Yàlla di ko toggoo loola da nga cey wane pas-pas, kooku togg jëf la. Waaye yee du loo xam ne da nga koo def muy metti ci yow sa xol. Mën naa metti nii ci sa jëmm. Li tax ma yéex a ñëw, man maa ngi woon ci sama dog boo xam ne ginnaaw timis dama cay nekk ba 10 heures wala 11 heures. Dog yoo xam ne man ci saa bopp man maa ko coobarewul Yàlla. Yàlla ci boppam laa fasante rek moom kóllëre ay bagage yu may def man. Loolu xidma la, xidma la de. Maanaam léegi man li may def boo ne ma woon loo ci am, déedéet, man Yàlla laa ciy jaamu. Maanaam man léegi jaamu Yàlla gi damaa neex, ma di ci toggoo loo xam ne lu baree bari la, waaye jëf ji damaa neex, pas-pas xidma foofu ci tàmbali bi rek. Xidma nag nun africains yi dañoo tayel lool, tayel gi ëpp na fu ñu toll nii. Xidma bi ma ci bindee ñu bari ñu ngi coow, kenn ku nekk di wan ne bind na ci xidma. Yow sëñ bi bindoo ci de. Xam nga nag mbir mi buñ ko tegee ci taabal ji nii, ah, li fi am képp lañ fi teg lii taabal ji. Fi ñu toll loo gisut fii, loo fi gisut ci taabal ji amul ci mbindum arab. Xidma moom taabal ji donc moom la taabal ji rek 1974 ba 1900 lan ba 2021 lu ñu fi bind ci arab mi ngi nii. Lu am solo la. Danañ nag vérifier ba xam 74 Ba 1921 lu ñu fi bind? Ba xam am na ko bind wala bindul wala daal yëf yi maanaam yaa ma neex da ci bëgg am wala lan. 1974 da nga dégg ñu wax ne Oustaz Salif Salaam di bind na ca teesam ba mastam ba 74 la ko bindoon ca Maroc, bind na ca xidma. Am na ñuy wax loolu. Am na sax ku ma ko wax, ma ne ko waaw sëñ bi yow gis nga ko, mu ne ma déet, ma ne ko waaw daa mel ne xam naa ko gisoo koy. Lim ci bind page 10, page 10, 10 la ci bind, yaakaar naa ba page xam naa 12. Lu mu bind nee na 1961 ca Njaaréem, sëñ Asan Salaam baayam toog nag sëñ Basiir di ko laaj waaw moom léegi lu tax sëñ bi daal fonk dakkantalam woowu ñuy wax alxadim. Moom sax dafa wax ne sax sëñ bi lu tax sëñ bi daal jël woowu tur. Sëñ bi moom jël tur woowu, maanaam ne dana Yàlla moo ko tuddi la wax. Waaw, Sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkku ci Yàlla mu tudde ma, mu def ma jëwriñ ci liggéeyam bi. Nee na sëñ Basiir ne ko waaw, moom day sëñ bi liggéey bi muy liggéeyal yonent bi dafa rëy lool lool nag, tax na nag mu war a sax moo tax nit ñi di ko wayantoo ci waxtu wu ne, moo tax dakkantal woowu nag mel ni mel ci xol koo dégg daal di mooñ. Sëñ Asan Salaam ne ko man de gis naa ci beneen xikma, mooy daa mel ne sëñ bi moo ko tànnal boppam. Loolu sëñ Asan Salaam wax nee na ni nga xam ne moom la tànne xitma bi nga xam ne moo lënkaloo ak dakkantal woowu. Te it gërëm loo na lool ku koy tuddee Xaadimu Rasulillah misaal. Nee na 1961 la, 74 lii képp lañ fi bind. Li ma wax benn paragraphe la ñaar, lii képp 74. Thèse bi mi ngi tuddoon, ok, thèse bi mi ngi tuddoon Madxalun Jadid ila dirasatil muridiya min xilaali nusuusi Cheikh Ahmad Bamba al mufakkir sénégali, dirasa tahliliya sax see naq xawma naan naqdiya nangam na am. Léegi lii lañ ci bind, lii ñaari paragraphe 74. Gaa yi naan ñoom dañ ciy bind, déedéet, lii dañ ciy bind. Kii mooy thèse ba 1974. Léegi dem nañ ba 1993 ñu am Oustaz Salif Salaam def benn muhaadara shaabiya, du académie de, maanaam muhaadara boo xam ne ay mudu mudu la ko doon defal ca New York. Xam nga ñooñu moom dëgg Yàlla moom booy wax ak ñoom wax ja day yomb. Non, ah oh, daanaka 1993 mi ngi fii, mi ngi fii. Maanaam boo ko yëree doo ci gis xidma. Boo ko yëree doo gis xidma néew ci. Kon léegi 1974 li paragraphe lañ ci bind day nettali ne baayam ne nangam. 1993 def na benn muhaadara. Am na gaa yoo xamante ne dañ naan foofu da cee wax ci xidma, di waxu ci xidma moom mi ngi fii. Waaw, bu ñu demee ba 1996 nasirul xidma, man ma daal ci man ma théoriser ko, man théoriser. Théoriser nag yaakaar naa yéen war ngeen ko xam ma mbaat bi lan la, lu mu doon leeral, jël benn baat duy ko ay maanaa yu bari, ball lu ci naas lu ci lu baree baree bari, côté bu ne nga jëlër bi ko kooku mooy tansiir. Waaye tansiir moom du rek wax maanaam léegi daal définir benn baat noppi ca waaye di jeex, loolu moom du tansiir. Théoriser kooku du tansiir de, bil maanaam falsafi Déedéet, kooku moom bii moom théorisé nañ ko, danañ ci dikk 1996. Kon ba 1996 kenn ko théorisé xidma amut, amut de. 74 ba 96 moom, maanaam 96 lañ soog a théorisé xidma. Waaw, léegi ñu dem ba 1999, kii mbindum loxom professeur Galaye Ndiaye la, moo ko bind, date ko 13 Alxaahira, 13 Caire, 13 2 1999, ci la ko bind, ci la ko bind. Lam ci bind, waaw, nangam nangam, 1999 la. Kon fekk na bii moom juddu moom 1996. Kon moom it wax na fii, moom ci boppam wax na ne kat maanaa daal lu ci kii daal, maanaa lu ci sori. Waaw, maanaa daal dafay jaar jàll. Loolu mi ngi ko waxee ci benn colloque bi ñu defoon ci xidma da te mu nekkoon ci 1 ba 2 mars 2020, mu tuddee ko sunnatul xidma ka aliyatin li muwaajahati virus corona. Ci la ko defoon. Wax na nga xam ne moom ci bii sax, waxtaanam bii sax, sama définition bi moom la jël saraa ko nangam nangam. Waaw, da koo yaxal de, mi ngi nii, da koo yaxal. Ñoo ko doon ànd sax heure Yàlla di ko liggéey loola. Bi demee ba 2017, min ajli i'aada qiraatil muridiya. Waaw, foofu di bi demee ba 2012, Oustaz Salif Salaam def na benn muhadara amma rek, mooy ca Rawdu Rayaan ba ñu ko tuddee Nasiru Xidma inda Cheikh Khadim. 2012 la bi mu koy bind. Abaloon naa ko sama théorie bi ngir moo xam naa sukkandiku ca, donte ne nag tudd ko ca. Waaw, laaj naa ko booba ne ko: ah, lu tax tudd ko ci? Mu ne ma: ah, lii 1974 la ko defoon. 1974 moom fekk na boobu man ci gëstu bi man la muy tuddee loola gis naa ko, mi ngi nii. Loola moom dëgg Yàlla. Ñu dem ba 2017 mu génne téereem bi, téere bu am solo la rek, am solo, min ajli qiraatil muridiya. Téere la bu am solo. Maanaam mel na ne ca Keer, mel na ne ca Keer waxoon na ne nu mu ko waxee ne waaye neewoon na alxidmatu hiya mafhumun suufiyun mudaxam. Man nag ba tey laajuma ko lu mu ci jublu, man xamaguma ko de. Concept mystique buñ réel, buñ gonfale, buñ amplifié, loolu man xamuma ko ci falsafa. Xam naa bi mu ko gaaralee Keer ba noppi, gars yi ne ma lu tax ba mu demee ñu ne lu tax doo commentaire? Man déet, man duma commentaire, man xamuma li ma wax de. Kon léegi téere bi nii Caire 96 wala 97 wala yooyu, xamatuma at ba fa nekkoon. Booba da doon théoriser, da doon jàngat xidma, nee na jaare ko ci allan alxilaafa la ko daal. Alxilaafa nee na xaw ma la ko doon jàngate. La tax mu ko doon jàngate, gis naa ko ci mu xararam li mu doon jàng booba da caa am. Moom loolu la jàng année bi mu jàngee loolu, xam naa ci la daal man ko ndax naa jàngate murid, gis naa loolu. Waaw, waaye téere bi 2017, xam naa man 2015 la wala 16 la yaakaar naa, ci la def benn muhaadara ca Daru Minam, ci def ko ci atawasul.
Daal di jël far mouridisme ne mooy atawasul. Loolu sax baax na moom, loolu baax na nit ki di maanaam léegi xalaatam di soppiku, xam naa daal soppiku, xam naa day mel ne day développement mooy am ci xalaat yi. Kon léegi bii moom mooy bi nga xam ne 2017 lim bind lépp ci xidma mi ngi nii, 2017 ci la ñor. Léegi téere bu am solo, docteur Khadim Silla, 2021 mu indi ab téere tudde ko Alxidmatu fi fikri Cheikh Ahmad Bamba ka manhajin li tajdiid wala islah. Nee na ma sax bi mu ko bindee, nee na ma mooy rakki al omda, maa ko ci sonal lool, ñu ko bindal bindal bindal. Am na solo, waaye dafa mel daal maanaam du théorie daal, day wax xidma, xam naa ni ñu ko defee ak Cheikh Moustapha fii ak Sëñ Tuubaa donga yee nangam, waaye da nekkul théorie daal, nekkul théorie. Xam naa daal téere la buy wax ci xidma. Waaw, wax na ci sax ay gaay yoo xam ne ñoo xam ne définition yi ñu indi ci xidma indi na ko nangam nangam, am na solo. Yaakaar naa jombul Galaay ne woon dama sax Galaay waxoon na ko mu dugal ci ab définition. Yaakaar naa Chouaïbou Kébé yaakaar naa waxoon na ko ca, man mi indi na ma ca. Chouaïbou Kébé moom téere bi mu bind ci Sëñ Saaliwu la def benn définition. Kooku du théorie, définition benn la indi rek mu jeex. Sëñ bi indi na ko fii. Waaw, kon moom téere bu am solo boo xam ne xam naa bu ñu nee na ñu ngi koy traduire en français, bu noppee dana baax ci yéen loolu. Moom xidma ni ko murid gi dunde woon moom lay wax foofu. Kon am na benn xale boo xam ne sëñ Mbàkke Fall la tudd, def na ci sama xidma bi, def na ci master, moo nekk nii, ku ñuy wax docteur Ahmad Tidiane Diallo moo ko soutenir woon 2008 2009, mi ngi nii, ci Anta Diop la. Am na solo lool, waaye moom nee woon naa ko dama bëgg nga critiquer ko, mu ne ma mënuma ko, da koo exposé rek. Baax na sax, waaye xam nga loolu moom bu dee ci falsafa moom loolu neexut. Li neexoon mooy mu critiquer ma ne ma nangam. Waaw, docteur ab Njaayeen la, Cheikh Ndiaye, docteur Cheikh Ndiaye, 2021 2022 ci coo ko def, yàggul rek. Bi mu koy kii diraasa pour ba xam ndax moom renaissance te la doon wax ci mouridisme, ci mbindi Sëñ Tuubaa ak yooyu wala xaatu Sëñ Tuubaa. Gis na ne moom alxam da lay départ ci gàttal, gis na ne kat maanaam léegi Max Salaam daal liñ ci bind moo gën a dëgër. Ginnaaw bi sax mu ne fa daal man la gis ne maa ko théorisé bu mat sëkk, mooy docteur Cheikh Ndiaye. Lu am solo la. Xam kon développement kon mi ngi am ci théorie bi. Waaw, sëñ Mbacke Fall moom moo jëkk a def loolu teesam boobu, master bi. Kii def na doctorat, moom doctorat d'état la ci def. Lu am solo la, gëstul boo xam ne xam naa su ko traduire en français dana baax ci jàngkati français yi. Kon de xanaa kon gaaral naa kon taarix bi. Li ma ci jublu mooy daal wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy wax daal, dañuy wax. Waaw, am na ko xam ne daa waxoon ne waaw, yow lu tax tuddoo ci ñi nga xam ne ñoo ci jëkk a bind? Xam nga om da bi tudduma ci kenn ku jëkk a def dara ci xidma. Léegi looloo tax may exposé lii. Lu tax 74 ba 96 kenn defu ci dara de. Ah, te Yàlla kenn defu ci dara. Ko nu ma koy tuddee? Maanaam bu dee ci jànkati français yi, Abdoulaye Wade, professeur Wade, 1957 bind na ci ab article di tuddee ko travail. Nee naa sax moom xamul xidma, moom xamul baat bi, jëf du ko mën a xam, du mën xidma, du ko mën a xam. Kon moom travail lay def. Waaye lu am solo daal leen kat mouridisme dafay jàppee ne liggéey may si na cee jaar ba àgg ci Yàlla. Foofu xam nga day am paradoxe.
Paradoxe bu ne travail rek, li mu bëgg a wax doonu ko, li mu bëgg a wax daa amul baatam. Moo tax ma ne bu ñu doon xool taarixu baat bi, ku ci jëkk a wax jombul Abdoulaye Wade ci lay bokk 1957. Xanaa benn majalla Présence africaine, benn magazine la bu doon génne France, comme ku mel ne Jean-Paul Sartre daana ci bind bu sonal bu am solo ci la ko bindoon. Loolu kon lu am solo, waaye foofu moom ci bindkati français la. Dégg naa ñu ne Cheikh Abdoulaye Dièye bindoon na ci xaw ma lan Matlaboul Chifaay yi doon ci daal, xam naa noonu, xam naa loolu day mel ne xam naa utopia la lay doon, waaye du xidma. Kon léegi taarixu xidma ngoog, yaakaar naa kon ñi koy dégg danañ xam ne kon kat nii la demee de moom. Ah, man de noonu la ko exposé. Ku am yeneen nag données na ko andi, ku xam leneen, ku ci def leneen na ko andi. Man de lii laa ci xam, te yaakaar naa preuve yaa ngi de, te teg naa ko de moom. Balaa kenn indi leneen nag, yaakaar naa dana xorom. Waaw, léegi xidma nag mooy lan? Orientation. Yéen a ngi jàng école ngi bëgg a tëj, xasida jàng ko, ñu ngi koy jóor, ñi ngi jàng. Ndax jàng xasida yi ak lire leçon yi lu ciy xidma? Sëñ Tuubaa lim jàngale mooy yow jàngal leçon yi mooy xidma ci yow, du jàng xasida yi. Orientation la, méthodique. Da ngaa bëgg lu baax rek, waaye xamoo sëñ bi lu mu bëgg moom. Sëñ bi li mu bëgg mooy yéen étudiants yi, école mi ngi bëgg a tëj, ma yaakaar naa ci yéen wala wóoruma de, xanaa ngeen jàng leçon yi. Su ngeen dee jàng leçon yi, yéen a ngi jàng xasida yi, ndax leçon yi bu ngeen ko jàngee ba at mi am li ngeen bëgg, li ngeen bëgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ngeen koy mane. Waaye bu ngeen dee jàng xasida yi ba at mi wu leen, la ngeen bëggoon du ngeen ko am. Kooku orientation méthodique la. Xidma bi lan la? Waaw, pas-pas ngay wax, pas-pas. Jàng xasida yëpp pas-pas ngay wane, waaye pas-pas bi nag da ngaa juum. Li nga koy ni nga koy doxee, méthodologie bi baaxut. Man duma jàngkatu xasida buy jàng tarara yi lu baree bari, waaye man mën naa ci lu ngeen mënut. Ah, yaakaar naa ko de, wala boog man, ah, man de mën naa ci lenn. Ku ne ma nangam day metti, ma tariw bayit, du ma ko wax ci ca kaw de, ëpp ko mu sedd ci saasa. Man de mën naa ko. Yéen jàng xasida xaw ma xam yéen mën a ngeen comme déet. Te man day du ma nekk di tarare de, man du genn xasida képp laa am gu ma fasoo jàng bis bu set. Jàng naa ko tey ca barab boobu sëñ Samba Diarra Mbaye ba, ndax dog bi ma si laa joxoon fa laa ko doon defe tey ci ngoon. Maanaam rabbi bi maa yasraxu la ma sëñ Saliou joxoon ndigal, ne ma digal naa ko, digal naa ko, digal naa ko, lu ci nekk secret leer, Yàlla na ko sunu moom defal. 92 mooy sama xasida. Genn xasida képp laa am, dañu ma koo digal, ma man ci lu ngeen mënut. Yaakaar naa Sëñ Muntaxa wéradi nga mën ko faj, yow médecin bi, murit bi. Oh, sëñ bi, loolu sëñ bi, ah, docteur Sarr, sëñ Ndiaga Sylla dafaa dem di toppatoo yaram wa. Nee na si sëñ Ndiaga Sylla ne ko lu li ñuy maye xaw ma, yow da nga ko jënd. Ma ne ko santal santal Yàlla, kooku médecin la, dem di toppatoo ak góor Yàlla. Kooku bu doon jàng xasida yi rek moom dara ko mën a jotuma ko de. Kon léegi orientation méthodique def naa ko Ndakaaru, seen médecin yi fa nekk ñu woon ma fa, gars yi maa ngi gis ñu yëngu nangam yëngu, te ñoo ne ay médecin lañ de. May leen yéen ñii, yéen sëñ bi su mu taxaw wéré de du nga faj. Ah, drogué wu yéen da ngeen a drogué wu sëñ bi ñu dal de wala ah équilibre moo baax. Gisoo benn doomu Sëñ Tuubaa bu ngeen dégg mu muy lëfër lëfëri ki ay xasida, déedéet.
Déedéet. Sëñ Murtala waxoon na lu am solo foofu ne kat bàyyi fii waxi aji bind ji di jàng waxi kuñ bind. Alif laam miim rek, alif gi 10 yool la, laam 10 yool, miim 10 yool. Soo ko waxee am nga 30 yool. Sallallahu alayhi wasallam moo ko garanté. Sëñ bi yéen kon loolu baax na de. Alxuraan ji xasida te xool kat kullu muridin bi yaluusu fal yudim, ku ne man la laqatu na saxoo jàng alxuraan. Ndax xasida wax na ko ci déet, waxu ko ci de. Waaw, loolu tax seytaane ka déet ba leen alxuraan dem leen ci xasida ya. Ah gaa yi loolu mbaa du ayib kon. Lu am solo la, xasida yi tedd na lool, waaye xasida yi seetlu naa ci secret. Jàngkatu xasida jigéen ñi dañ koy topp, jàngkatu alxuraan jigéen ñi duñ ko topp. Jàngkatu xasida kon daa am leer, jigéen ñi topp ko. Seytaane moom léegi jigéen ñi la lay booleel ñu naan ko mu jeex. Ah gaa yi xool leen loolu ba xam gaa yi loolu problématique la di gaa yi. Jàngkatu alxuraan moom jigéen ñi duñ ko topp moom. Déedéet, jàngkatu xasida lañ topp, naan lam yor maa di jeex. Ah gaa yi seetlu ko rek, jàngkatu xasida yi day daal di jigéen ñi dañ koy fonk. Loolu seytaane la. Seytaane moom mbubboo maanaa léegi yor derub xar ndekete ak till la, daa bëgg a jël lam fa bëgg ci gétt ga. Kon xidma kon mi kon ci orientation bi ma jëkk a wax, xidma am nañu ci soow lan la. Sëñ Tuubaa théorie bi gën a mag, centre de pensée, pensée bi fi mu centralisé wu dëgg mooy alxidma. Waaw, luy xidma kon? Waaw, xidma lu ci yees nag moom? Xanaa du xidma mooy defal ni dara ni rek ñooy déet. Sëñ Tuubaa dafa fekk al ibaada, jaamu Yàlla, nit ñi teg ko ci julleek woor, julleek woor, natt asaka, dem Màkka. Sëñ bi ne déedéet, Nogoy Njaay ma ca waañ wa di topp tool sëriñ bi lu mu ndogoo, moom ñoo tolloo daraja fa Yàlla. Xam nga kenn ku ne ci morom ja lu muy rawee morom ja, xanaa sellal ga muy sellal. Bu dee sëñ bi dàq sellal moo raw, bu Nogoy Njaay dàqee sellal moo raw. Sëñ bi kon léegi jaamu Yàlla léegi yaatu na. Am na koo xam ne jàppoon ne kat moom léegi di liggéey di jox sëñ bi, sëñ bi ma raw, oh sëñ bi xawma kañ la koy dem. Déedéet, yow sëñ bi léeg guddi bis benn ci mën ngaa xool sëñ bi ci sa ginnaaw, sëñ ba du la jot. Bokku leen di yow da yow xoolal sa moroomu jaam mi ni nga ko gëmee, ni nga ko fonkee ngir Yàlla, ba tee koo dem ca marché ba, tee koo dem ca jaba, tee koo dem ca tool ya. Oh, nga di ko def yow ngir Yàlla kese. Yow kat sa pas-pas boobu mën naa raw fuuf pas-pasub sëñ bay dugg xalwa. Kooku kon sëñ bokk léegi yàkkali na léegi, yàkkali li na léegi jaamu Yàlla. Sëñ Moustapha Lay di ancien directeur Al Azhar dafa nee na dafa ñëw ci, dafa jàng ba noppi xam-xam, daal di ne moom kat day liggéey, day samp daara, day liggéey yi. Baayam ne ko déedéet, doomu soxna ji toll na yow da ngay dem sampi daara. Mu dem ci sëñ Lamin Jóob ak dëgg nii laaj ko ne ko man kat sama baay day lii laa ko wax, moo xam lii. Mu ne ko jël kayit bay de mokkul ma ko fi ñu toll, waaye maanaam lay wax. Mu ne ko boo nekkee ci di yaxantu ca jaba di yaxantu, bëccëg gi koor la ci yow, la ngay wax di ko jokkalante ka ngay jaay sikkar tur Yàlla la. Soo demee ba guddi nga ñëw di nelaw di dallu naafile la. Ah waaye sëñ bii li neex na di. Ah sëñ ma Lam Jóob moo ko wax sëñ Moustapha Lay. Ko ñu bari jotoon ne kat nekkate si Moustapha Lay bu nekkee ca jaba di yaxantu moom léegi waa ji ne ca daara moo ko raw. Déedéet, la muy wax ak ka muy jaayanteel ak yooye sikkar tur Yàlla.
Bi bëccëg ba koor la, bu demee di noppalu di dallu, loola nafila la. Kooku mooy alxidma. Léegi kon suñu si léegi yàkkali na léegi mafhumul al ibada. Moo tax mu ne alxidmatu hiya al ibada. Liggéey ba nit ñi tala jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la de. Nit liggéey ba nit ñi tala jaamu Yàlla, jaamu Yàlla kay. Jàng say leçon ba mën a at mi, jàng xasida la. Jàng say leçon ba mën a at mi, jàng xasida, loolu jàng xasida la. Di jàng xasida mooy lan? Jaamu Yàlla. Li nga def nii jaamu Yàlla la. Saa ma ne woon na ku solu mbedd ngir sàkku ca xam-xam, su boroom dala la ci defal nangam nangam nangam. Maanaam moom yow nee na am na ci boo xamante ne yaa ngi ci jihaad. Kon yow yéen ñii ngeen di jàng seen leçon yi ngir bëgg at mi, yéen a ngi jihaad de. Ba jihaad di am booba yéen a ngi jël seen ngànnaay war a aar territoire l'islam bi ba noonu Yàlla bi du ko yàq. Jeex na. Te teew kat say leçon képp nga yor, say këyit, say biig di lañ bataka nangam. Kon léegi loolu mooy alxidmatu hiya al ibada. Léegi Sëñ Tuubaa xidma moom Yàllaa ko ko jox. Ala lasi talaba kawniyal xadim lahu salaama dil bariyatil qadim. Salaay salaama moo sakku ci Yàlla ne ko kii na doon sama jëwriñ ci tool bi. Ba mu demee ca gaal ga, allamani rahmaanu fi safina, Yàlla tampon bi annani xadimu zil madina, Yàlla ne ko yow bi doon stress. Kooku moom, kon moom Yàlla xam naa kon li ñu waxoon ci ginnaaw du ma def feedback dellu fa, waaye xam naa kon sëñ bi moom tuddewul boppam Xaadimu Rasuul, tuddewul boppam Xaadimu Rasuul. Salaay salaam ci boppam moo sàkku xidma am, salaay salaam moo sàkku ñu def ko jëwriñ ji. Foofu it lu am solo la. Xam nga sëñ Ablaye Niass tudd na boppam moom Xaadimu Rasuul, samma nafsahu kasaay. Sëñ Ablaye Niass Sidy Lamine Niass rahimahullah la dégg mu doon ko wax ba muy exposé téere bàyyam yi mu wóoroon, mu ne kat moom tudd na boppam Xaadimu Rasuul, waaye samma nafsahu moo ko tudde boppam. Sëñ Tuubaa nag moom dañ ko koo tudde. Hunaaka farq, hunaaka farq saasi, loolu bokkut. Comme ne nga ne Sayfullaahil Masluul, waaye Sayfullaahil Masluul ma ca taarixul islaam, salaay salaam moo ko tuddee. Déedéet, kooku du benn waay de. Waaw, kon léegi xidmaa ngoog sëñ bi. Kon moom léegi Yàlla moo ko tànn wala ab yonent moo ko tànn, ñaan ye bu borom bi ne ko dama bëgg ku ma liggéeyal. Léegi kon bu dee loolu la, waaw, léegi lan la sëñ bi biñ ko tànnee mu war a doon Xaadimu Rasuul? Dafa am ay dimension yu bari. Dimension mystique bi am na, mooy sëñ Tuubaa bu nekkee Xaadimu Rasuul, ñu teg ko ay nattu, nattu yi mu génn ca, dana am pouvoiru shafaa. Loolu shafaa ëllëg, ràmmu ëllëg. Sëñ bi nee na salaay salaam day su ëllëgee dana ma may ràmm, ma am ràmm. Ñu ne ko ci ñan? Du ñëpp de, ñii mooy niw yu mag yi. Wahaba lii xayrul wara shafaa fii man ahabbahum wa hum tibaa. Tànnee fam yu tedd ya moom salaay salaama may na moom ma dugal leen àjjana. Mu ne mbooloo lañ. Wahaba lii xayrul wara shafaa fii man ahabbahum, ñam sopp la wax, wa hum tibaa. Kon léegi xidma léegi dalay jox nag nga am pouvoir salaay salaama kàngamam yooyu nga xam ne dañ la bëgg a dugal àjjana, yow la lay booleel ak ñoom ne la demal nga dugal ma leen àjjana. Loolu kawe na, loolu kawe na sëñ bi. Kooku maqaam la bu kawe.
Loolu moo loolu ci dimension mystique bi loolu la ci tënk. Léegi nag xidma mooy lan ci dimension bi gën a terre à terre? Mooy nga dund sunna. Tasaamil xaadimi bil maxduumi tasaamiyan tamahwuriyan naxwal mabda'il a'la fi xaalati al initaq li binaa il xadaara wa saqafa. Maanaam léegi Sëñ Tuubaa, sunu mag ñi fi jiitu woon jàmbaar lañ, waaye tabaxuñu civilisation. Sëñ Tuubaa ne nag léegi dafa bëgg a tabax civilisation islamique boo xam ne islam lay dund, culture boo xam ne islam lay dund. Xidma dimension boobu dal di juddu lu ay yëf. Da nga gis sax mbubbu turki njaareem amoon na ci njaareem, njaareem la juddoo. Seul benn confrérie ci Sénégal wala benn penseur bu juddu lu ëmb bu mooy mouridisme. Mouridisme képp ñoo juddu lu mbubu. Loolu de, loolu kii la, loolu niveau bu kawe la. Turki njaareem. Sëñ Tuubaa kon léegi civilisation ngi juddu. Nga xool de fan la turki njaareem juddoo, njaareem ca digg tubaab ya. Ah, Sëñ Tuubaa di créer boppam loo xamante ne danañu am suñ bopp. Xoolal njaareem, kayit gu weex gi baaxul ci ay bët. Ku mel ne man, sëñ bi di ne nañu wut kayit gu mboq, kayit gu xal, du mboq, xal. Dañuy jël kayit gi dem tay ko, tay nii tayee cere mbaa ceeb, boo ko tayee mu xal. Ma xool, ubbil kii, ubbil ma ci walis bi, daa mel ne am naa ci fii exemplaire boo xam ne mi ngi nii, fii la. Bu dugal li gaaw. Xoolal kayit wii, ci kayit Sëñ Bamba yi ci la bokk. Ah, gis nga ni mel, dañ koo tey. Daa weexoon ñu tey ko mu xal. Ku xam nga lii développement la de, scientifique lii. Waaw, lu tax nag wuyut? Lu tax projet bi jàll? Dugal ko nag. Sëñ Tuubaa ndànk de, day dem de. Waaw. Sëñ Tuubaa ñu bëgg daa ju yolet ju xonq, sëñ bi di ko defarlu ci Garga Mbossé. Garga Mbossé daa ju rafet, ju rafet, yolet ju day briller. Sëñ Tuubaa defarlu daa, xam nga mi ngi njëriñ kemtalaay nu muy bañ a soxla tubaab yi ci li gën. Li muy bind dafa bari nangam. Léegi Sëñ Tuubaa di liggéeylu daa. Daa ju rafet la, ju rafet la. Bu dee daay kaaju yi ñu jële ci cin yi, dañ cay def daakaande mu rafet lool, di briller. Léegi kon nuñ duñ soxla woo di jënd ay daay encre. Foofu entre parenthèse, bic bi, stylo bi, dama bindal ak xasida yit ko Sëñ Aliou Gadiaga rahimahullah, mag ca ma la woon njaareem, bu dima ko toppal ba àgg fenn, daa ko xoos ak weyam, ma war ko defaraat, ma jël bic bu mel nii jox ko bic yooyee. Mu ne ma sëñ bi neewoon na xasidaam yi kenn du ko bindee Faatu Njaay. Ne ma bi yii ñu ko daa tuddee Faatu Njaay ci kër sëñ ba. Loolu lu am solo la de, ngeen jël ko. Faatu Njaay. Mu ne kenn du ko bindee xasidaam yi. Loolu it lu am solo la, am solo la. Kon yaa ngi gis kon développement bi doon am ci dimension scientifique beeg yooyu.
Ku mel ne sëñ Mbacké Bousso, école boobu sëñ Cheikh Tidiane Sy UNESCO la, waxuma sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ma ca des laa wax, bind na di wax ne école scientifique bi nekkoon Guédé, école yi bi gën a mag Sénégal la moom ci science. Xam nga NASA ñëw nañ fi koor gi, xaw ma NASA ñëw nañ ci di gëstu bagage yi sëñ Mbacké ci Bousso. Xam nga sax war nañ koo gën a sax médiatiser. Loolu lu rëy rëy la. Cheikh Anta Diop, am na ñu ne sëñ Mbacké Bousso jàngal na Cheikh Anta Diop, ab scientifique boo xam ne moom it Cheikh Fall la doon, Cheikh Fall la yoon ndeyam, nga xam ne sëñ ma dem jàngal na ko. Cheikh Anta Diop moom it di ab scientifique bu mag, di am murit pire. Waaw, lu tax projet bi jàllul? École la, école boobu école Mouridiya boo xamante ne science lay dox, lu tax jàllul? Xet ma kon dimension scientifique bi mi ngo dimension culturelle bi, lu mel ne mbubbu Mbay Fall njaxas ci xom da bind naa ci chapitre boo xam ne bu jafe-jafe la moom, boo xam ne moom neexut a xam sax moom. Man mi ko bindoon sax sonn naa ci ngir xam lu ma bindoon lu mu doon. Man sonn naa ci lool sax, xaw ma Yàlla ko ubbi rek ma xam ko, waaye xaw ma woon lu mu doon sëñ bi, lu jafe la. Waaw, Baay Faal yi bu jëkkoon ay carré lañ daa defee seen yére yi, carré. Man ma damay seetlu, gis naa ne léegi ñi ngi koy perte léegi, carré bi amatul. Ay waay, wane dara la de, dara la ci yoom da leeral naa lu tax Cheikh Fall tànn carré. Loolu kon conservateur xam nga nuñ dañoo war a doon ay conservateur, conservé lu tax Cheikh Fall tànnoon carré, bàyyi fa ya ca des. Loolu baaxoon na. Ku mel ne man di ab xóotalkat, danaa questionné sax bopp man, questionné Cheikh Fall, questionné njaxas, lu tax ñu tànnal la carré, bàyyi fa ya ca des. Waaye fi toll nii gone yi ñëw ëllëg wala yéen sax mën naa am xamatu leen ne carré moo doon bu Mbay Fall. Xam naa nag jombul, mën naa am daal ñoom daal taxawuñ seetlu ci Cheikh Fall li mbubbam mi lu tax mu tànn ab carré. Carré moom man leeral naa ko, nee naa carré bi mooy ne lu amul solo la. Cheikh Fall ay njaxas lay sol, ne benn bu ci nekk ci carré yii kat bokk na ci li nit ñi di xëccoo di ci def lu nekk ngir am ko te du dara, ba demee ci sën ba fekk ko fa. Carré bi day wax, dafa am langue bu muy wax, day wax de. Waaye loolu boo dul xóotalkat doo ko mën a dégg, doo ko mën a xam. Waaw, léegi kon baaxoon na ñu conservé loolu. Bëkki démb rek maa ngi déglu xaw ma ba jànkatu xasida boo xam ne Sëñ Abdou Aziz Sy, daa mel ni Sëñ Abdou Aziz Sy la ma ne ndekete de moo am. Sëñ Abdou Aziz Sy noonu mooy jàngee bordo bi, noonu lay jàng xasida yi. Ma ne lu tax? Baax na de, am nga baax na. Si nga roy ko baax na moom, waaye yow nañ conservé njàng mi, buñ ci dugal keneen. Xam nga njàng mi day wax, njàng mi njàngum murit la, njàngum tijaan, mag ña daa jànge. Ku ko dégg ne murit day jàng. Sëñ Abdou Aziz Sy daana woo se Alaaji Ablaye Ñang jak saaw di ko jàngaloo jës bu. Lu tax Sëñ Abdou Aziz Sy di namm njàngum sëñ Ablaye Ñang, di namm njàngum xasi, njàngum murit, bay ba di ko woolu ci distance bu sori boobu, Touba ak jak saaw. Kon dara la kon am na kon lu Sëñ Abdou Aziz Sy di dégg ci njàngin wi ak njàng mi, njàngin wi ak njàng mi. Seen ki doon jàng xasida gi léegi yëg naa ko, maa ngi ko doon yëg. Njàng mi dafa foor daal, dafa njàng mi day wax ak man, day am lu muy wax. Waaw, maanaam xam ne phonétique bi, phonétique gu njàngin mi dafay wax ak man.
Lu am solo la loo xam ne foofu sax doon naa fi def sax ab gëstu, maanaam léegi Sëñ Tuubaa buy bind araf yu dëgër yi ak yu woyof yi, bu lu ci ëpp ndax du ne day jeexital ci cerveau nit ki wala, waaye dama ca tàmbali mu gudd lool, xam-xam yu bari la laaj, ma far ko tayel ba ko. Lu am solo la foofu, lu am solo la. Def naa ab gëstu ci gëstu lu léegi gis boobu Mawaahibu, Mawaahibu dafa jigéene. Lu tax mu jigéene? Mawaahibu ak Muxaddamaat, Muxaddamaat dafa góore, dëgër. Mawaahibu jigéene, lu ko waral? Doon naa ko gëstu, waaye damaa def tuuti baax ndax maanaam aw ma ko ma questionné di moo noppee ku may laaj. Xam nga nuñ africain nuñ dañoo tayal. Waaw, loolu lu am solo la woon, lu waroon a génne dara. Nga xamante ne kat Mawaahibu dafa jigéene. Waj'alhaa mimmaa tataqannaa bihaa xuurukal iin. Waa da koo bind ngir bu ëllëgee jigéen àjjana di ko woyantoo. Moo tax dafa jigéene. Loolu ab seetlu bu sew la, bu sew la. Sëñ Tuubaa bi mu koy bind, ba bañ ko dugalee ci ca yeer ma, ba mu nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira di déggalu jigéenu waa àjjana yee seen musique ba ñu doon fëgg, ca la ko jëlee. Nee na xam nga am na sax benn naar bu mu ci bindoon bu yàggoon ca Mauritanie, waaye lii bokkut moom. Lii moom sëñ bi nee na maanaam léegi rythme boobu la, feem boobu la, style boobu la jël. Moo tax mu dafa jigéene. Waaye bu dafa jigéene. Bismillaahi yéen moo la su ko góor di jàng sax day xoromu. Waaw, lu am solo la. Ay étude la yoo xam ne yu baaxoon, yoo xam ne su génnoon dana baax, waaye xam naa mën naa am. Waaw, ndax ma it aw ma yitte nag, yooyu yëpp damay tàmbali benn projet rek ba jàgg daal ma ne ah, ku koy waxal ma teg ko fee, daal di jàll ci beneen. Kon léegi dimension léegi xidma. Xidma nag mooy lan? Boo ko bëggee xam, mooy lu Sëñ Tuubaa bind. Ma nassa alayhi cheikhu aw tabaqahu aw rabba ala hudaahu ahli tarbiyati. Lu Sëñ Tuubaa yaxal wala mu appliqué ko wala mu yar ci am mbooloom. Soo demee ci nassa tabaqa, Sëñ Tuubaa lim bind bu amee contradictoire ak lim dund, ba fa lim dund ñëw ci lim yar gaay, lim yar gaay yi mook lim bind benn lañ. Foofu sew sew bu am solo la. Da ngay gis yenn gaay yi bëgg maanaam léegi baas bu yëngu, ñuy indi ay bayit nangam, sëñ bi nee na waafaqtu kulla mursali, tolloo ak bépp yonent. Déedéet, ma ne waafaqtu kulla mursali fi aqidatihi, pas-pasam ba lay wax, pas-pasam ba. Ah déedéet, sëñ bi, déedéet, pas-pas ba lay wax de. Salaay salaama li mu andi mooy synthèse li fi yonent andi woon. Sëñ Tuubaa nee na maa nga ca loola. Waafaqtu kulla mursali, mooy lu simple. Nga xam ne kon kat saa bu la li mu appliqué jaaxalee, bàyyi ko fa te jël lim yeexal ak lim yar gaay. Lim yar gaay moom ak lim bind benn la, contradictoire du ci am, amul sax paradoxe sax amu ko, leer na. Kon beneen waxiin alxidma mooy lan? Xidma am na beneen diagramme boo xam ne danaa la arrabu, alxaadim, alkawn. Yaakaar naa fan yi xawma am na sommet bu climat bi, changement climat bi ñu ngi ciy soow. Bu tubaab yi amoon xidma, buñ jotoon théorie bi, oh, ñoom danañ ko lancé ñoom. Maanaa Sëñ Tuubaa dane arabbu, waxut Allah de. Lu tax waxut Allah? Sëñ Tuubaa xasida yi li ëpp daan yaa rabbana, yaa Allahu bëriwut, yaa rabbana. Lu ko waral? Allahu mën naa am te dara du am.
Kaana Allaahu wala shay'a ma, Yàlla mi ngi fi woon, Allah dara ñëw, dana fi ne moom képp, dara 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 du fi ne. Léegi ar rabbu nag moom foo ko fekk am na lu mu àndal, am na lu mu bind toppatoo ko. Waaw, boo ne ministère kooku daaj na buntu xanaa ba noppi, su mu sa daaj buntu kenn da ko ministère xanaa wala ah ar rabbu ngoog, ar rabbu faaw mu am ko muy saytoo. Sëñ bi ne yaa rabbana. Léegi nag ban relation la rabbu am ak alxaadim? Xaadim mooy alxalifa. Lu tax sëñ bi ne xaadim te waxul xalifa? Xalifa dafa am problème ci taarixu islam. Xalifa xam ne day toog fee ne man kat Yàlla ma fi teg, force la, waaw léegi ku ma neex ma rey la, ku ma neex loolu. Yooyu moom ku ne xam ne histoire boobu baaxul. Sëñ Tuubaa dafa dégg làkk wi, linguistique bi muy dund, xam na ne xalifa léegi am na problème. Dégg nga sax sëñ Abdoulaat ba mu naan xalifa, ñu naan ko xalifa mooy déet, bu ma kenn waxati xalifa, nañ may wax naib. For nit ñi ñoom seytaane jàmbaar la, ñu naan naim naim. Oh, sëñ si waa tàng jër, ma ne ko sëñ bi da war a bàyyi bu di ko bare naim kuy nelaw naim. Si waa tàng jër nag, gën a tàng moom, gën a tàng, gën a tàng rek. Ay waaye yow, waaw, nit ñi xamuñu, nit ñi xamuñu concept bi, xamuñu loo jublu ci xalifa ak leneen. Xam nga xalifa moom fa xalafa min ba'dihim xalfun mën naa nekk xalifa, mën naa nekk ku bon xalifa, maanaam ak Yàlla amul maanaam boo xam ne mystique boo xam ne dafa am njëriñ. Sëñ bi andi xaadim. Luy xaadim? Sallallahu alayhi wasallam ne woon na sayyidul xawmi xaadimuhum. Sëñ bi gaa yi séddale le kafe gi, gaa yi toog di naan. Sallallahu alayhi wasallam ne ko yaay seen sang de, yow miy wër di joxe kafe gi te mënoon na toog, nga ngay wër di joxe kafe gi, ñi koy naan yaay seen sang. Xam nga lu taxa yaa leen di jox li ñuy naan di. Kooku autorité la bu mag. Sama baay damaa waxoon ne ma mag ñi dañ ne lépp loo mën a defal sa bopp bul ko def lu kenn, bu ko defal kenn. Loo mën a def sa bopp. Sama baay daa toog fourne bi di tàngal ataaya, fourne bi këriñ li xaw a kii daan bërit nga tiit, mu jóg yëngal fourne bi tegaat daal di ñëw toog. Du ne la demal defar ko de. Xam nga lu taxa ni mu ko bëggee bala la koo wax sonn day sonn de, mu def ko fa ba mu war mu jeex. Kooku mooy alxaadim, sayyidul xawmi xaadimuhum. Cheikh Moustapha daa waxoon sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina ne leen na ngeen jàng. Sama baay ma ko nettali ne sëñ Mbacke Madina ko nettali, Cheikh Moustapha li ko waxoon, jàng leen togg ak fóot ba bu ngeen gisul ku leen ko defal ngeen mën ko defal seen bopp. Sayyidul xawmi xaadimuhum. Salaay salaam rëbb gaa yi rëbb nañ dara aw rab di ko toppatoo, mu ne ah gaa yi kon man naa taxani. Oh, salaay salaam naa taxani participer. Waaw, ginnaaw yéen am ngeen seen gàtt, yéen andi ko, man léegi bokkuma ci. Léegi nag teekat buy noppee jox ma ma lekk, léegi man naa taxani bokku ci. Sayyidul xawmi xaadimuhum. Kon léegi xidma ko baat bi lu tax Sëñ Tuubaa tànn xaadim sax tànn moom tànn ko, Yàlla ko ko jox. Waaye léegi baat bi concept bi lan lay wëndoo? Jamonoy seblaat bu dee bi sàngam de laa bëgg Tuubaa ñu bale ko màggal gi. Baay Faal yi bu ñuy suba la ci guddi gi lañ ñëw bale ko ñoom. Boo xëyee doo fekk si dara mu jeex. Xidma ko xidma gis nga de ku ñuy wax góor gi Fall Madior dane benn tubaab dafa waxoon sëñ bi ne ko nuñ dey dañ la xamutoon, buñ la xamoon dañ lay bàyyi nga jiitu ñu topp ci sa ginnaaw, ndax nuñ tubaab nuñ li ñu bëgg rek mooy ci nit mooy mu nangoo liggéey, te yow mën ngaa liggéeyloo nit ba noppi muy kontaan. Xel koom laa dem, xel koom ci laa xam ne wax ji xel koom ñu dem di kër kër yi dem xel koom kër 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 ñëpp dem ñuy liggéey liggéey bañ yëgle bañ daal di annoncé daal di ne liggéey ba jeex na, ñëpp taxaw ne yàgg man ma taxaw man di leen seetaan, ma ne waaye lu bi luy nii pënd beeg nangam jeeg tëdd ci àll bi nii lépp, yow ñee la jeex na nga ne yegg ci yow xamutoo foo jëm. Oh, la ilaha illallah.
Kooku si Sëñ Tuubaa ko am. Maanaam liggéeyloo nit muy kontaan, muy bég. Kooku mooy alxidma. Nga xam ne bànneex bi ci xidma amoo ko ca ñam wa. Kooku Sëñ Tuubaa ko am. Loolu nag moo jur li ngeen di gis nii lépp. Mauritanie benn colloque Tigmantine mas nañ ma caa woo kër Sërif Sere Fall ne ma kat dañoo bëgg daal nga defal ñu ab gëstu ci lu tax murid gi daal lii ñu mën a réaliser lépp. Mooy leen mooy alxidma na sëriñ xidma keroog mu la fa isufuta 2006 la yaakaar naa, 2002 Tigmantine ca Mauritanie. Kon xidma la, xidma moo tax ba tey waa kër Baye Niass, Baye Niass multimilliardaire la ñu am, mën a ñoo am Jumaay Tuubaa. Ah, bu dee milliard képp mën nañoo am Jumaay Tuubaa di déedéet, ruuxul xidma moo amut foofa. Waaye nag ruuxul xidma mu ne su ko créé. Sëñ Samba Diarra Mbaye daa wax lu am solo, xaddasalaw sirra siyaare joon naa ko ci ngoon gi. Xam nga ruuxul xidma li ko mën a maye engagement day jiitu. Man kat sallallahu alayhi wasallam moo ma sàkku ci Yàlla ma doon ab jëwrinam, Yàlla ci boppam moo ko signé. Ah, sëñ bi nag da nga koy ñeme de moom, boo ko ñeme wut nag incha Allah boo wootee kenn du wuyu. Sëñ Samba Diarra Mbaye ne addiya, addiya ci xidma la bokk, addiya moo ko jagoo sëñ Bamba, bu ko roy de, ku def ni moom di ko jagoo, boo def ni moom ba ko de yow, bàyyi ko mu àtte aw layam. Yow bu nekk naan waaw ndax lii moom sunna la sunna, ba ko rek yow su bis pencee yow seen ko ci di. Addiya moo ko jagoo, ku def ni moom di ko jagoo, ku deful ni moom bu ko dogoo wóorut de, bàyyi ko mu àtte aw layam. Kooku ci xidma la bokk. Joxe addiya, jaayante nangam nangam, jaayante. Am na fi kilifa sangam nangam nangam ci amoon, mu bëgg a def téléthon boobu ñuy wax tubaab bi téléthon. Bàyyi jégal def ci waxtaan xorom waay daal di ne kat murid gi li xam mooy jaayante, ñun xamuñu téléthon. Fa la yëf ya jeexee. Déet sëñ bi, ñun murid lañ sëñ bi, téléthon mooy lan? Ñun xamuñu téléthon. Neel sëñ bi rek ñëpp jóg. Waaw, benn mbokkum nee na da doon dem di ñaan soxna ci tiyaan, góor ga soxna si bokkee tiyaan lañ. Biñ koy nag, bi ñu bëggee fas sëy bi nag, gaa yi daal di ne ah waa jàkka ji noonu kat am nañ fi benn facture courant boo xam ne ba tey fayaguñ ko. Xam nga murid boo waxee loolu danaan yë oh noonu de noonu amuñu jumaa ju gaa yi daal di daanu ñoom xëpp ko xaalis bi. Kooku ruuxul xidma la, waaye nag dafa am lu ko jiitu, mooy engagement bi. Da nga ne sallallahu alayhi wasallam nangam, Yàlla nangam. Sëriñ bu mënul lool nag mënoo créer concept bu ñuy wax xidma. Kooku ci dimension mystique bi la. Xidma du ay caaxaan, lu am la loo xam ne dafa am cislaay ci mystique. Ginnaaw kay sallallahu alayhi wasallam kay ñam gën a fonkoo su ëllëgee man la leen di jox ma yóbbu leen àjjana. Yow kon bu sooy kooku yow kon war naa ko yow bay boo nga xanaa doo tiit yow. Kàngam yu ma la rek, kàngam yu mag yi yow maa leen dugal àjjana. Kon yow moom incha Allah yomb na wala. Léegi nag muridisme xidma boobu nga xam ne yow booy def Masaalikul Jinaan bi ñu koy tabax, maa ngi dégg gaa yi dañ toog rek, léeg-léeg nga gis benn waaye rek lëfal lëfal rek ak bologam ñëw andi amuloo bu rëy ne bëcc daal dem, du ne la maa ngi tudd nangam, du ne la ñaata la, daal di wéy. Sëñ Abdou Lahad dafa am waaju ñëw fi moom jël pañe guro ay 2000 lañ ko xaw ma rimele ba mu àgg, mu jël guro teg ci kaw di ko jox Sëñ Abdou Lahad, nuyu ko ne ko pañe bi day addiya.
Daal di jóg si waat daal ne nañ xool pañe bi séddale ko gura gi. Ñu ne nii ne ko ah sëñ bi daa mel ni xaalis la de. Mu ne nañ ma wool waaye ndongole gaa yi dab ko mu ñëw. Sëñ bi ne ko na nga tudd? Mu ne ko ki tax may def xam na ni ma tudd. Da di wéy. Kooku engagement bi kooku xam na kon am na kon fond mystique. Maanaam moom waa ji jéggi na sëñ Blaat, jéggi na ko, man waxuma ak yow. Déedéet, waaye yow de ki tax may def xam na ma, doy na. Oh sëñ bi loolu lu am solo la. Léegi nag kii bii ñu ko waxati changement climat bi, alxaadimu ak alkawnu ban relation la ñu am? Ar rabbu am na relation ak alkawnu. Ban relation la am? Mooy ne loi yi tënk adduna bi Yàlla moo ko bind. Gaa yi bu ngeen doyee ne la ma doyal na ma ah am sëñ Sambay laay moom kat di ngeen ci saa bu doyee ne la ma temps bi doy ñu jeex na.
Waaw, bismillah.
Waaw, saa bu temps bi jeexee fàttali leen ma ko. Léegi Yàlla mi nga xam ne moo bind adduna bi, placé ci ay loi, installé ci ay loi, moom it moo wàcce alxuraan ab texte jox ko alxaadim, ne ko nag alxaadim yow defal ma ci adduna jooju suuf soosu defal ma ci nangam. Léegi saa su xaadim bi jógee jëm ci monde bi, kawnu bi, fekkoon na Yàlla joxoon na ndigal kawnu bi ne ko lu xaadim bi wax nangul. Moo tax nun jullit ñi nii ñu mel, ku mel ne Iran, Pakistan ñoom jàmbaar lañ. Waaw, Turquie ña ngay daw xel wu metti sax ñoom. Fi ñu toll murit gi, yéen universitaires yi war ngeen a xalaat nag lu jëmmal dara, tabax ay usine nangam nangam, créer ay yëf. Maa daal waaw, bu leen nekk fi daal maanaam nag jàng xasida, màggali, lekk ceeb nangam, déedéet. Loolu moom gàtt na moom, xidma kooku woyof na. Da ngeen di jëmmal dara. Waaw, créer ay yëf yu bees, ay sax logiciel sax yoo xam ne sax nangam nangam yu bees tàq la, ñoo xam ne daal kon xidma ngoog. Léegi ci climat bi ni muy changé, sëñ Massamba Mbacké day dem Ndakaaru romb mbeex mi. Mbeex mi mooy ndox mi géej gi, mbeex. Daal di ne benn soxna demal nga wutal ma ndox ca tefes ga, mu tàngal ko andi ko. Sëñ Massamba jël ci lam soxla ne ko demal delluwaat ko ca tefes ga. Waaleykum salaam. Lu tax tuuru ko? Ndax moom xaadim la. Sala sala ma nee woon na boo doon jàpp ci tefes sax sañoo yàq ndox mi. Boo doon jàpp ci tefes sax sañoo yàq ndox mi. Sëñ Masamba jël ci lam soxla ne ko jël la war ko ca. Waaw, ñëpp bu defee ni Sëñ Masamba changement climat bi kon du am. Fuñ toll ba géej gi xër gi tubaab yi xër di liggéey loo xam ne soxla wuñ ko, moo andi maanaam saxaar soo xam ne mënta génn ozone bi. Fi ñu toll ren jii ndox mi mën naa bari de, ndox mi ni ko scientifique yi.